D'abord, la question que je pose mooy que ni est-ce que jàpp nga ni création parti bi actuellement lu opportun la, maanaam loo nga xamante ni si waroon nañ ko mën a def vu la situation bi nga xamante ni si réew mi mu ngi, est-ce que waroon nañoo tal politique?
Waaw, je vais dire que instant yi politique, pour man, dañ koo jël def ko ci suñu àdduna ba à la fin on oublie l'essentiel. Parce que su ma nee on oublie l'essentiel, c'est la vie des citoyens. Parce que tey ki nga xam ne mu ngi biir Sénégal di xaar ay résolution, depuis lors gisul résolution. En plus de cela aussi, dafay am lu fi xew loo xamante ne kenn yaakaari ko wutoon, muy divorce bi am diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Déjà mu tardel ni ci lu bëree bëri, parce que le moment où les gens s'attendaient à Sénégal dina avancer, Sénégal dina mel ni Paris, Sénégal dina am ay jéego, moment yooyu la ñu gën a am ay problèmes. Avant même divorce bi, on nous parlait de dette cachée, on nous parlait de ñii ñu leen di toppee lii, comme le cas de Farba Ngom, le cas de Madiambal Diagne nekk fi ay maanaam Sénégal dañoo demoon ba à la fin dañoo muuroon ci ay scandale yu bëree bëri yoo xamante dañ fa tegu suñu kanam. À la fin dañuy fàtte ne nit ñi dañoo war a liggéey, nit ñi fëgg ci affaire dossier, ay dossier justice, fa sëgg ci ay débat personnel, ainsi de suite. Man loolu laa gën a gis ne moom la gars yi gën a campé ci li nga xam ne moo di dans le Sénégal. En plus cela aussi, bi ñu paree ci li nga xam ne moo di ay dette cachée ak ñoom seen ñu sëgg ca FMI taxaw à gauche à droite, ñu ñuy jox ay yeneen circonstances taxaw ci booba nag la problème yi gën a xuus. Ousmane Sonko taxaw ak Diomaye ñu am benn problème. Li may wax rek, nee naa leen seen problème suñu yoon nekku ci, yoonu Sénégal nekku ci. Ñun dañ leen a dénk réew, ne leen réew maa ngi nii, milliards yaa ngi nii, parce que su ku la dénk réew dénk na la milliard, ne la milliards yaa ngi nii, gérer ñu suñu gestion wu dëkk bi. Ñu gis ne nag dafa mel ni dafa gën a métti par rapport ak ñi fi jógee, parce que ñu ngi doon xas Macky Sall naan ko il a rien fait, il a gaspillé l'argent du pays, ainsi de suite. Mais dama naan actuellement Macky li mu def sax moo gën ñoom li ñu def. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Parce que man ba tey ji gisuma fi loo xamante ne c'est palpable, loo xamante ne nit mën na cee teg bëtam, à part li ñuy promettre tout le temps naan ñu jub jubal jubanti. Ce mot là à la fin day booy nopp. Jub jubal jubanti ci koppar goo xamante ne kenn gisu ko. Jub jubal jubanti ci moment boo xamante ne da ngay jàpp nit ba mu neex la nga bàyyi ko di wëri loo ko jàppee. Jub jubal jubanti ci moment boo xamante ne téye nga nit, ay famille am di ko xaar, di xool de gauche à droite, nga jékki saa ne ko ñaari téléphone, ainsi de suite, nga ba ko mu génn. Jub jubal jubanti ci moment boo xamante ne ñu ngi doon xaar ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour, nga jàpp ko bàyyi, jàppaat bàyyi, jàppaat bàyyi, takkal bracelet électronique, à la fin fu ñuy mujjee. Jub jubal jubanti ci koo xamante ne taxaw na devant l'Assemblée nationale ne la defuma dara, bu ngeen bëggee ñu dem, ngeen jàpp yóbbu, yàggul dara ngeen bàyyaat ko mu dem. Kañ la Sénégal di changer ci jub jubal jubanti? Léegi nag bu ñu bëggee ci loolu, est-ce que ñoom réellement ñoom ñuy woote jub jubal? Parce que li ma naan, li mag ñi di wax rek, balaa ngay digle cangaay day fekk nga set. Lan moo génnee Ousmane Sonko fële nga xam ne moo di ca primature? Grande question. Ma naan ñun ñu ngi naan problème, différence d'idées, ainsi de suite. Man je crois pas à ça. Man je l'ai toujours dit, comme na ma ko waxee woon ci li nga xam ne moo di les martyrs, ne leen bés ku ci faatu, te damaa taxawoon waat ko ba sama waat ba tey mu ngi dañut, dama taxaw ne billahi wallahi taalaahi, ku ci faatu yaa perte. Ana mu tey def nañ fi journée des martyrs, est-ce que tax na ñu def ci ñu nañ fi lan ñu pare Amadou Ba tegal ñu lan interprétation lu ñuy interpréter? Parce que moo tax Macky Sall damay dem ba da leen a ñeme sax, te ñeme leen sax dëgg la, parce que da leen da ngeen a topp ni ma naan maa rey, maa rey, maa rey. Tey bu nekkee maa rey, tëbal leen affaire bi. Léegi lu leen ko teree tëbal? Moo tax ma taxawoon ba Macky Sall waxee, kenn génnaatuma, déggaatuma kenn waxaat ci. Ci laa ne sama waat gi dama koy téye ba tey, ne fii ba géer gi ci fer les martyrs dañu ne seen way jur yi métti na nag de. Nañ gëm Yàlla rek, xam ne ku la Ousmane Sonko waxoon, ku dee sa yaay juraat.
Alors, est-ce que noonu la ko waxee aussi, est-ce qu'il y a pas des manipulations?
Non, mais par exemple man noonu laa koy jëlee comme kàddu googu rek.
Non, daf ne non, il a juste dit que ni xale yi nee nañu, xale yi sax damay dégg sax xale yi ni ku dee sa yaay juraat, mais c'est l'opposition qui est en train de manipuler ses propos pour dire n'importe quoi.
D'accord naa ci côté boobu de. Xam nga li tax ma daggee ko noonu? Xam nga li tax ma daggee ko noonu? Li tax ma naan ku dee sa yaay juraat, comme la Ousmane Sonko waxoon, même bu nekkee xale yee ko wax, ci kàddoom laa koy jëlee rek ci moom, dama koy jëlee direct ci moom ne ku dee sa yaay juraat, parce que dama xam ne xale yi faatu duñ ñëwaat.
Foofu laa ko bëgg a camper.
Ok, mais bu ñu taxawee ci nouveau parti bi nga xam ne le président créé na ko keroog, je sais pas ba xam vous l'avez remarqué ou pas, mais am na ci ñenn ñoo ko xamante ne si kenn gisul leen. Déthié Fall gisuma ko fa, je sais pas bu dee gis nga ko. Guirassy gisuma ko fa, Cheikh Tidiane Dièye gisuma ko fa, Boubacar Camara aussi gisuma ko fa ci parti bi. Est-ce que seen ñàkk a gis googu, ça dit quelque chose?
Bon, pour man, bon, Déthié Fall, il est très effacé. Man dama gis ne il est très effacé parce que booy fàttaliku ba mu amee, ba ñoom Diomaye jëlee li nga xam ne moo di nguur gi, bañ ko woowulee, déggoo ko mu wax. Ànd naag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon comme ay opposant, mais kenn mësu koo dégg mu yëkkati kàddoom. Dafa ñëwoon rek toog ànd ak ñoom. Mais ñëw na, on verra, ñëwul du moins, on verra d'ici là ndax loolu dina indi benn problème seen biir wala du ko indi. Mais je me dis que soit mun na nekk, surtout ci cas de Déthié Fall, mun na nekk par exemple les Jeux olympiques qui défilent, yoo xam te ne mu ngi ci àdduna, mi ngi taxaw ci kanam ni nga xam ne mën na koo teree def ay meeting. Parce que là j'ai eu l'information, parce que on a eu l'information que actuellement il est en train de donner li nga xam ne mooy délivrer les stades yi nga xam ne dañuy waajale li nga xam ne les Jeux olympiques. Mën na nekk looloo ko téye. Te en plus la ñu bëri doon wax ne ki nga xam ne moo di Déthié Fall, li ci ëpp dimanche sax da koy liggéey. Kon moom, est-ce que amoon na temps wu dem? Mais nag tamit ci benn boor mën nga koo analyser, ci beneen boor bi mën na taxaw tamit nga ne dañuy bañ a fës, bañ cee ñaaw moo tax demuñ. Parce que tey kenn xamul suba lu muy indi, parce que mën nañu fee toog ñoom ñi nekk fa ñu leen di jox parole, parce que ku fa demoon tey nañ la jox parole. Ah, ku fa demoon, parce que booy xool képp ku fa demoon comme ministre, jox nañ la parole, temps de parole, nga daal di wax li ngay wax. Ñenn ñi assumer ne bañ fa nekkee lañ ñu fa doon def, ñenn ñi taxaw ànd ak Diomaye kese. Tey bu Déthié ñëwoon, est-ce que dina mën a xalab ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko?
Soo di il n'a qu'à prendre ses responsabilités aussi.
Ah, mais am na ñoom te ne pare wuñ pour jël seen responsabilité. Waaw, loolu am na, mais am na ñoom te ne dañoo ragal, xam ne am na ñoom dañuy ragal a ragal a ragal ba dañuy ragal a teg seen i tànk. Te bu ragal mu yàgg yàgg, mais man dama naan nga teg sa tànk, nga ñàkk a teg sa tànk, yaa nga fa, parce que ba ñëpp demee da ngaa toog. Soit sa intérêt la, te bu nekkee intérêt la it, fa nga ko toog di ko fa xaare, ñu ngi la fay xaar. Parce que booy xool, ñu bëri ñu ngi naan Déthié tey fu mu taxaw di wax it, booyi bu ñu ko déggee, booyi Pastef dinañ ko sànni ay pic. Kon ça veut dire que ñoom féetale nañ ko fenn ba pare. Qu'importe la situation, féetale nga, parce que li ñu naan qui dit rien Consent.
consent.
Comme yow demoo, yaa ngi toog di xaar. Te capitaine Touré waxoon na leen ko, ku àndut ak Diomaye bool say dëbës nga dem. Mais tant que yaa ngi toog, pour man yaa ngi ànd ak Diomaye. Ñoom ñu ñëw ak ñu ñàkk a ñëw, pour man ci parti Diomaye lañ bokk ba tey, mënuñ fee deñ.
D'accord.
Waaw.
Alors justement, dañuy taxaw ci li nga xam ne moo nekk création bi. Le président déjà daal nay créer parti bi Kiiraay les patriotes républicains. Man moom ni ma ko déggee mooy que di coppati ci APR, coppati ci Pastef, boole ci boole ñëpp ngir mu mel ne day nekk li nga xam ne moo nekk réconciliation nationale bi nga xamante ni si moom la waxoon. Alors sur ce aussi, ñu jàpp ne le président mu ni parti bi dafa judd ngir servir li nga xamante ni moom moo nekk la République. Li mu ci wax mooy que ni la République, la République d'abord. Mais dama koy tënk justement ci ay kàddu yu fasantikoo yoo nga xam ni ñoom yëkkati nañ ko, ci mel ne ministre Serigne Gueye Diop, ku ci mel ne ministre des Forces armées Yankhoba Diémé. Déjà mu taxawee Yankhoba mu ni parti bi, ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk Pastef ñëpp daanaka ñoo nekk ci parti bi. Mais boo gisee keroog la mobilisation, mbooloo bi taxaw nañ, parce que presque ñi bokk Pastef ñëpp ñoom ñoo fa nekkoon. Et là le président mu ne mooy nekk parti bi majoritaire, parti bi juddu tey, bëreet tey, daan tey. Mais est-ce que jàpp nga ni cet appareil politique mënal na ko dara ci ay prochaines échéances ñu dëgmal?
Ce sera très difficile ci sama analyse que élection yi ñu dem mu yomb ci ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, même si ña fa nekk waa Pastef lañ. Parce que am na ku ma ci déggoon mu ma wax, invité woon ko fii, mu ne ma am na ñoo xamante ne dañoo dem pour dem, am ñoom dañoo dem parce que dañoo am lu leen métti, am ñoo xamante ne dañoo dem pour dañ kumpa, am ñoo xamante ne dañoo dem pour infiltrer. Tout ça mu nga fa. Xam nga tey boo wootee ndaje moom, bul xam ña la fay fekk. Am na ñoo xamante ne dañuy ñëw ci gàmm gi, am ñoo xamante ne dañoo ñëw pour sàcc ci gàmm gi, am ñoo xamante ne dañoo ñëw pour lekk ci gàmm gi. Diomaye nag ñoo ñëpp la daal di boole. Te en plus bu ñu fàttalikoo tamit, ñu bëree bëri ña fa nekk, est-ce que mbooloo gi nga xam ne moom moo fa nekk, ñooñu am nañ ko? Parce que tey aji man boo ma woowee, ma ñëw ak sama quelques personnes, ñëw ne man dama lay soutenir, alors que man aw ma dara. Am na ñoo xamante ne pantre sax mënuñ ko faa gagner, ci du côté de Sonko comme du côté de Diomaye.
Parce que tey am na ñoo xamante ne jël nañ seen mobilisation ne Sonko lañ àndal wala Diomaye lañ àndal, alors que seen kër sax mënuñ koo gagner. Loolu nag gis naa ko fa. En plus cela aussi, am na ñu jógee Pastef ñëw fa. Mais am na ñoo xam seen xol ba tey Sonko fa ne.